Ko présenté fii ci Touba, waaye ci Sénégal sax ngay wax, rawatina Touba. Kon jotaay boobu nag tey ñoo ngi fas yéene dalal boroom xam-xam boo xam ne moom itam mooy Serigne Maodo Dieng al Oustaz Xaadimul Xadim. Mu doon nag koo xam ne kenn la ci maanaam dongay Cheikh Ahmadul Xadim, ndax Xaadimul Xadim moom boo ko doon firi ci wolof yaakaar naa noonu nga koy mën a tuddee, muy liggéeykatu liggéeyaa kon ba muy Serigne Touba. Waaye ñu koy defee ci ëtt boo xam ne ëtt bu màndi ci lislaam la ca démb ba tey, muy ëttub Cheikh Moustapha Diop Koki mii. Di ñaan nag képp fi daje rek nga jële fi njariñ loo xam ne danga ko yóbbaale, mu amal la njariñ lool ci sa diine ak sa àdduna, te àdduna kat ñaar yooyu rek moo ñu fi indi. Kon al Oustaz Maodo Dieng, ngir ñu xam mooy kan, ngir ñi déglu ñu xam ne oustaz la boo xam ne boroom xam-xam la, macha allah, ma ngi bokk ci ñi juddoo dëkk bu ñuy wax Thiès, wala moom boobu nga ne région Thiès, jàngi alquran ci ñaari loxoy wala ci peggu kilifa boo xam ne ñoo ngi koy wax Serigne Malick Anne rahimahullah. Gannaaw mu jógee fa daal di dem ci école bu ñuy wax Al Azhar bi ne ci Thiès, jàng fa njàngum shahada ba am shahada ibtidaaiya, muy njàngum primaire bi ba ak li ñu tuddee shahada i'daadiya, ba am fa itam shahada sanawiya. Gannaaw ba nag la def loolu alxuraan di wax naan kenn ci yéen falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi diin. Gannaaw ba la fi jóge nag fañ daal di wuti nag bitim réew, dëkk bu ñuy wax Misra mu Égypte, mu dem ca Al Azhar ba ne foofa jàng fa ba am fa licence, doora ci diraasatul islamiyya muy étude islamique. Gannaaw ba nag ba tey fii mu toll nii ma ngi ci waari wàccagut, tey ñaan continuer ko taam ci ngërëmul Serigne Touba nañ bokk ko. Ab jàngalekat la ci école Serigne Mourtala bii ci Ndaam, ca itam ca maanaam daraja yu kawe boo ko mënee wax, ndax daara ji daara yi daa am ay daara yu wuute ñetti catégorie. Catégorie ba ci gën a kawe nag fa lay jàngalee, ñu koy wax al madrasa sanawiya, muy jàngale wàllu ëdëb. Mu bëgg a waxtaan ak ñun nag juróom-ñaari tomb yoo xam ne benn tomb la, waaye man na dana séddale ko ci juróom-ñaari tomb. Bi ci njëkk mooy imkaaniyatu ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam yàqasa, gis alayhi salaatu wasalaam, gis ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jahran ci ak yow wute te nelawoo. Loolu mooy tomb bu njëkk bi, moom bu ñëwee dana ko développé incha allah. Ñaareel bi mooy li ñuy lan mooy ru'ya, mafhum ru'ya, lan mooy gis, moom it bu ñëwee dana ci gën a xuus. Bi ci des mooy melowu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak itam ru'ya boobu sax, maanaam am solo gi mu am solo, lan lay jëriñ nit ki ngir mu gis yonent bi, loolu it dana ci jàll ci buntu boobu. Bi ci des mooy ñeenteel bi tomb mooy hadis yi nga xam ne wàcc na ci gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Juróomeel bi tomb mooy war a doon gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam diggante ñi koy diingat ak ñi koy dëgëral. Juróom-benneel bi mooy doon wàllu yàlla yi nga xam ne ñoom gis nañ alayhi salaatu wasalaam ci jëmmam jë tedd ja alayhi salaatu wasalaam. Ba ko tëj nag mooy suñu daj dëpp yi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Xadim xaadaloo la maxtaara la ak digganteem ak gisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom foofu mooy juróom-ñaareel bi. Xam naa kon bi ko juróom-ñetteel mooy rek yenn ci yi nga xam ne dana dimbali nit ki ngir mu mën a gis alayhi salaatu wasalaam. Ñun ñi ñëpp bëgg nañ koo gis alayhi salaatu wasalaam, yàlla dogal ñu gis ko. Kon nag sëñ Maodo, dalal ak jàmm, ñu lay ñaanal it yàlla defal la tawfiq ak najaax ci lii nga fas yéenee jottali mbokk yi, yàlla fecc soo làmmiñ ba li ngay wax mu mën a jot ba ñëpp mën ko dégg. Waaw, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi dégg suñu kàddu, di leen ziyaara tey baalu ñépp àq, di jiitalit ci loolu lépp sunu kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Moustapha Diop al-Kokki, xafidahullahu wa raa, di ci toftal al Oustaz Balla Mbeng, di sunu sëriñ, di sunu kilifa, ak it jëmm yi nga xam ni ñoom lañu seqal jotaay bi. Xam naa bu ñu limee Sëriñ Modou Diop ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la bokkal organisation bi, dañuy mën a yóbbu ñëpp. Mu mel ni ni ko Sëriñ Fallou Diop waxee, ñu war a waxtaane ci imkaaniyatu ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na mën a nekkuk gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, tam bu rëy rëy la, waaye fi ñu koy waxtaane séntu nañ suñu borom defal ñu ci tawfeex. Waaye it ñu wane sunuy ngànt ci bi ñuy door, ndax bërëb bi nga xam ni ci lañu ñëw day bërëbum naanukaay ci ñun. Ñun naan lañ fi wut si, waaye sàkkuwuñ ñëw di fi xamle mbaa ñu fi joxe benn dars, ndax ñun fi lañuy naane. La ci toppit mooy ndigal da cee jib, ndax bañ koy yëgle sax yëgle nañ ko ba jàpp ko, ba ay nit wax ma ko, wax ma tem beeg yépp, te daanaka yëgaguma ko woon. Loolu nag bañ ma waxee it dama ne leen bu dee ndigal lu jóge sëñ Moustapha rek moom samaan wa taa. Kon Yàlla nañ suñu borom defal tawféex ba ñu indi ci lu doy sëkk. Ni mu ko waxee, gis buñ koy wax ci wolof xel dina dem ci bët, waaye am na yeneen xeetu gis yooyu mën naa nekk ci lu dul bët. Lu mel ni nit kiy nelaw, bari na lu mën a gis ci ay nelawam ba man koo nettali te dut ni da koo gis ci ay bëtam. Loolu it dafay séddaliku ci ay pàcc yu bare bare bari, ndax gént yooyu muy gis mën naa nekk li ñuy wax adghaasu ahlaam, te mooy léeg-léeg li nga yendoo waxtaanee nit ñi mbaa nga yendoo koo def, léeg-léeg mu mel ni ci guddi gi dafay dikkaat di répété wu. Am na lu ñuy wax taxawil. Taxawil mooy gént yu tiit li nga xam ne nit ki da koy faral di def jamono boo xam ne nelaw na ci waxtu yoo xam ne du waxtu yu ñu war a nelaw, waxtu yu ñu sikku ci nelaw la. Lu mel ni nelaw ginnaaw tàkkusaan, nga xam ne fuqahaa yeeg mag ñeeg ñëpp dañ koy bañ. Yooyu nit ki gis ci ay jeexital yoo xam ne jeexital yu raglu lay doon léeg-léeg. Léeg-léeg it mu nekk li ñuy wax kawaabis, nit ki tëdd guddi te jàppul. Xam nga ci sunna dafa am li ñuy wax wudu nawm, njàpp moo xam ni bis boo demee ba war a tëdd ci nga ko war a jàpp, fas yéene suñ borom may la fanaanu jàmm. Wala ñaan yi nga xam ni nit ki daf koy faral di ñaan buy tëdd mu sàggane ko, Yonent bi bari na ñaan yu digle ci alquran ak ci yeneen yoo xam ne ay ñaani suñ borom la. Bu ko nit ki sàgganee ba seytaane ñëw léeg-léeg mu mel ni lu jàpp aw làmmiñam, mu bëgg a wax du mën a wax, jàpp ay cëram, mu bëgg a réagir ci mboolem sensam yi waaye du mën a def benn réaction. Loolu yëpp bu ci nekk bu xewee dañ koy tuddee kaabuus. Am na it loo nga xam ni ruya la, te mooy gis boo xam ni Yàlla moo koy wan nit, donte séddale ni ko nag moom it ci ay xeet yu baree baree bari, ruyal xaal, ruya nafsiya ak yu baree bari, waaye lu ci mën a am gis la bu leer boo xam ni sunu borom moo koy wan nit, te bu xëyee du ci am benn sikki sàkka. Am na geneen gisu bët boo xam ni ku Yàlla defal tawféex ci ay bëtam, xëy na mënees naa bañ a sori ci di ko misaal. Mu am beneen gisit boo xam ni moom la ñuy wax albasira, te mooy gis-gisu xol. Ñëw na lu bare bari ci alquran, inni ara ma la tarawna. Gis-gis boobu moom la ñuy wax gis-gisu xol, ndax bu ñu waxee gis jàkk ci ay bët rek, nit mën naa jàpp ni kat kon ndeke ki ay bëtam muuru warta gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu delloo ci sëriñ bi ci njaareem, am na bis mu génn ci fajar gu xaw a suba gu naaj, wax ni waa ahlu badrinil kiram dañ koo gane si woon. Keroog sëñ jéeri waa daan sugu wax na ni gis na leen, te moom ku nekk xam na ni ay bëtam dafa muuru woon, donte xisa bi nettali nañ ko ay nettali yu baree bari, waaye sëñ Alaaji Mbàkke bi mu indi xëy na boobu lañ jël. Boo demee ci nafaxaatul miskiya, al-Alawi mi ngi wax ni sëñ Tuubaa kat gisu basiiraam bi sax moo dàqoon gisu bëti boppam yi, ngir ni nit daan na ko nuyu am lu dox seen diggante, waaye mu wax ko ci mbiram lu bare bare bari ba nga xam ni kooka bu fa jógee dafay yéemu. Kon idil basiratu ka mithlil bashari yamnauka darratun min nadari. Waaye kon bu ñu waxee gis yenent bi, loolu danañu xamal ni mënees na koo gis ci ay nelaw, mënees na koo gisit ci ay bët gisu jàkk, waaye mënees na koo gis ci basira tamit gisub xol. Bu ci mën a nekk rek dafa nekk lu am solo, ndax yenent bi du ku ndaw, ndax Yàlla sunu borom ku nekk xam na ni bind na ko ba yónni ko, te boobu aadamu alayhi salaam mi nga xam ne mooy sunu maam mi ngi ci diggante ban bu tooy xëpp ñu tër ko. La anta alladi u'tita xidman nubuwatan wa aadamu bayna almaai wa tiini yanjali. Xaada al aminu min almawla nubuwatahu xidman wa aadamu fi salsaali qad lubida. Yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo fonk ba aras mboolem décor yi fa nekk suñu borom da caa bind ay turam. Loolu bu ñu delloo ci xadiisu tawassul, yent Yàlla aadam Keroog ba ko suñ borom teree garab ga mook soxnaam sa, te ñu wëlbatiku jëfandikoo ca, lu nekk wax na ko ngir borom bi jéggal ko. Waaye ba mu ne ko yaa rabbi bi xaqi Muhammadin illa gafarta li, yow Yàlla maa ngi ñaan ci daraje yenent bi nga jéggal ma sallallahu alayhi wa sallam. Tudd turam, dañu ko noo ko xame te kooku bindaguma ko, waneeguma ko. Mu ni ko dama gis foo def décor rek ci sa pays bu tedd bi, saw tur ngay boole ak turam, ma xam ni koo fonk la. Waaye ci fonk gi da ngay gis ni ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dafa préparé daraja joo xam ni ak wàccuwaay boo xam ni mbooleem jaam ñi li ñuy bari bari, ñi ci màgg ci ñoom ñépp li ñuy bari bari, moom rekk moo ca yeyoo daraja jooju. Wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa rabbuka an yab'athaka maqaaman mahmuuda. Maqaaman mahmuudan muy alwasila, te moom la daan wax ni nañ ko ko ñaanal suñu borom defal ko ci tawféex. Li jaam ñi di bari bari, wàccuwaay boobu moom rek moo ko ci am. Alxuraan li muy bari bari, sunu borom moom rek la tànn ak dundam wàcc. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuuna. Ku toll ni sunu borom, ku mu tànn sëg dund wàcc, wàcc sëg dëkk, wàcc yenn sha'air yi nga xam ni ci bim la yónnee nga ko taxawal. Waaye daal di digle ni nañu ko wekk te nañ ko màggal te nañ ko tatagal, nañ ko kawel. Li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Yenn damair yi sax doo xam fan lay dellu, ndax ci suñ borom lay dellu wala ci moom lay dellu. Waaye Yàlla jox garanti xeet wi ci ak nekkam ak ginnaaw sax buñ ko gisatul, ngir ni moom mas na fee nekk rek. Maa kaana allahu li yucaddibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mucaddibahum wa hum yastaghfiruuna. Fi léegi yaa ngi fi nekk, duma leen mbugal. Boo fi nekkatul sax bu ñuy jéggulu ma leen di jéggal, duma leen mbugal. Waaye mooy ki Yàlla fonk ba nga xam ni képp ku deful ndànk ci ay mbiram, mbaa nga ëppal ci, mbaa nga lor ko, sunu borom ci boppam moo koy fayul. Inna alladina yu'duuna Allaha wa rasulahu la'annahum allahu fi dunya wal axirati wa a'adda lahum adaban muhina. Yaa ayuha rasulu, ci la ko Yàlla woowe, yaa ayuha nabiyu, waaye yaa Muhammad amul ci alquran. Moo ne yaa Isa am na, yaa Daawudu am na, yaa Ibrahimu am na, yu bare bari am. Kon fonk gi lu rëy rëy la. Moom daan na ko wax ni man dey bokkuma ak yéen aw bindin, bokkuma ak yéen aw melo, suñu borom moo may lelal te moo may jox ma naan. Inni lastu ka hayatikum innama yut'imuni rabbi wa yasqini. Julli li muy rëy rëy, sa wayjur moom it di ko suñ borom jox dayoo ba wax ni nañ ko màggal te nañ ko fonk, bu ñëwoon nuyu la ci biirub julli doo ko fay, waaye da ngay seetlu ni da ngay julli di nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan ko assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bi ci topp mooy Yenent yi alayhimu salaam bu ëllëgee kenn ku nekk dafay dekki ànd ak sa mbooloo, waaye yenent bi nee na man maa ci ëpp mbooloo. Loolu teraanga la ju ma suñu borom defal, ba noppi maay njëkk fëgg buntu àjjana dugg ci biir. Bis bu gaañu jàqee ba kenn ku nekk tal sa bopp naan nafsi nafsi, moom rek mooy jóg taxaw di wax ummati, Yàlla ràmmul sama xeet bi. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmadna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Sayda Aïcha da koy xool ba mu yàgg mu ni ko maa ara rabbaka illa yusaari'u fi hawa, man daal gisuma lu dul ni sa borom daal day gaawe ci li la neex rek, li la neex rek moom lay gaawe. Moo tax moom su mosaa di tuub da daan wax ni atuubu ilallahi wa ila rasulihi, daan dem ba naan auzu bi rasulillahi. Yooyu boo demee ci saxiixu Muslim ak imam Ahmad, musnadu imam Ahmad génn na yooyu yëpp. Sayda Aïcha di tuub ak di muslu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na sax tey ku ko waxoon mën naa am ñu am feneen fu ñu la dëkkal. Bu dee bindu jëmmam xëy na duñ ci sori, ndax ku nekk ci ñun yëg na ni ko Sëñ Tuubaa melale ci Jazbul Xulub ak ci yeneen xasida. Waaye mu am melokaan yu raar nag yu sëriñ bi indi ci Ad-Durru Samin, mu décortiquer mboolem cëru yenent bi bu ci nekk matière première bi ko suñ borom liggéey. Tàmbalee ci bopp bi ni man ra'suhu ja'altahu min al huda hatta waqa jami'ana min ar-rada. Nee na boppub yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak njub la ko suñ borom liggéeyee, ak déggam mu ni ci ak topp la ko suñ borom liggéeyee. Man sam'uhu fi taatin qad ju'ila fa faaqa kulla faiqin qad i'tala. Bëtam yi mu ni ci sa leer gi nga xam ni leer gu tàkk gi ci nga ko liggéeyee. Bakkanam yi mu ni suñ borom mi ngi ko liggéeyee ci zuhdu, maanaam ci dëddu àdduna. Gémmañam gi mu ni mi ngi ko liggéeyee ci xikma, matière première bi xikma la. Bëñam yi mu ni suñ borom mi ngi ko liggéeyee ci lu'lu, wurusu lu'lu. Fa faaqa kulla zi jamalin bu i, nee na képp kuy wax rek nee na moo tax moo la dàq wax. Mu ni làmmañam wi nee na ci matière dëggu ci la ko suñ borom liggéeyee. Nee na li nga xam ni moom mooy sikkimam bi suñ borom mi ngi ko liggéeyee ci ngërëm. Nee na li nga xam ni moom mooy baatam bi ak loosam bi nee na suñ borom mi ngi ko liggéeyee ci toroxlu. Nee na loxoom yi matière première bi ko suñ borom liggéeyee nee na mooy ak tab. Dënnam bi lu mu ko liggéeyee mu ni li nga xam ni mooy kersa. Xolam bi nee na suñ borom mi ngi ko liggéeyee matière première bu ñuy wax ixlaas te mooy sell. Nee na li nga xam ne mooy rasam wi nee na suñ borom da ko liggéeyee ci ñeewante. Li nga xam ne moom mooy ay poojam nee na suñu borom da ko liggéeyee ci matière première bu ñuy wax alwara te mooy sàmm. Noonu la ko toppee ba décortiquer jëmm ji lu baree baree bari ci bindu jëmm ji. Boo demee ci téere boobu danga ko ci fekk. Mu wax ni suñu borom fonk na ko ba ci monde bu nekk ci kawnu bi da ko fa utal tur wuñ ko jagoo xame ko ko. Nee na ci ñun ñi ngi ko tudde al mushaffa, mooy kii ràmm. Nee na boo demee ci ñi dëkk àjjana ñoom ñi ngi xamee yenent bi Abdul Karim. Nee na boo demee waa sawara Abdul Jabbar lañ ko xame. Ña yenu aras muy juróom-ñett yooyu nee na Abdul Hamid lañ ko xame. Nee na ña nga xam ni ñoo nekk ca buntu suñ borom ba Abdul Majid lañu xam ñoom. Nee na soppe ya nee na ñoom ña nga xam Abdul Wahab. Nee na seytaane yi ña nga xam Abdul Qahar. Nee na Tànneefu jinne ya ñoom Abdurrahim lañu xam. Ca montagne ya nee na ña ngi ko fay woowe Abdul Xaaliq. Nee na ca àll yu gottee ya nee na Abdul Qadir lañ ko fa xame. Nee na géej yépp nag ña ngi ko fay woowee Abdul Muhaymin. Nee na jën yi ci seen bopp ñi ngi ko xamee Abdul Quddus. Nee na ci yi màttaate tey dox nee na Abdul Xiyaas lañ ko xame. Nee na ci ndëgment ya ñoom Abdul Razaq lañ ko xame. Muy ay tur yu bari yoo xam ni suñ ko waxee danañu xam ni Muhammadun basarun wa laysa kal basar. Kon gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu am solo la, ndax jëmm ji ñu wax bokkut ak jenn jëmm. Moom nag noppiwu ci benn yoon ci gis ko, da cee wax ci ay xadiis yu baree bari, xëy na dinañ ci tudd ñett, te ñett yooyu yëpp Yàlla dogal na mu nekk ci Saxiixul Buxaari. Bi ci jëkk dafa wax ni man ra'aani fil manaam faqad ra'aani, ku ma gis ci ay nelaw gis na ma. Ñu ni ko lu tax? Mu ni fa inna sheytaana la yataxayyalu bi, ndax seytaane mënuma nuru nurulu, kon ku ma gis rek gis nga sama image dëggantaan. Daal cay teg ni géntub jullit day bu ñu xaajoon li nga xam ni moom mooy processus te mooy nubuwa 60 wala 46, nee na benn xaaj la ci. Bi ci topp mu ni man ra'aani faqad ra'a al xaqa, ku ma gis gis nga dëgg. Dëgg mooy lan? Ku ma gis gis nga image yoo xam ne amul falsification. Waaye ku ma gis gis nga dëgg mooy nabiyul xaq, nabiyul xaq, ndax moom dafa bokk ci ay turam alxaq, min alxaq jaa alxaqu lil xaq fi saxbi. Bi ci topp nag mu ni man ra'aani fasa yaraani fil yaqadati, man ra'aani fil manaam, ku ma gis ci ay nelaw bu Yàlla dogalee muy dund dana ma gis ci lu dul ay nelaw. Te bu ngeen xoolee xadis boobu dafa taabir ci fi'lul mudaari, te fi'lul mudaari yufiidul istimraariya. Kon lu muy yàgg-yàgg fasa yaraani fil yaqazati, dina ma gis ci lu dul ay nelaw. Mu mel ni gis ko ci ay nelaw day mel ni kenn werantew ci, ndax nettali nañ ci lu baree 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 bari ci ñu ko gis ñoom ñu bind, rawatina ci ñi nga xam ne ay qurra lañ, dañoo yittewoon alquran daan ko jàng. Danañ ci nettali ki nga xam ne mooy Yazid Ibnu Aban, di ku siiw ci njàngum alquran. Nee na damaa gis yenent bi mu ni ma yow Yazid jàngal ma alquran. Nee na ma jàng ba noppi mu ni ma fa aynal buka, jàng nga waaye ana jooy yi, lu tax boole woo kook ay jooy? Nee na ma daal di jooy. Nee na bi ci topp dama ko gis ma laaj ko ni ko yow day danga wax ni shayyabat ni huudun, suratu Huud màggetal na ma wala bijaawal na ma. Waaw, lan moo la ci bijaawal? Ndax nettali bi yeneen yi la jiitu te mu tiitlu, wala xeet yiñ ci alak moo la tiitloo? Mu ni ko déedéet, benn baat képp, muy fastaqim kama umirt, te mooy ni suñ boroom wax ni na nga jub comme ni ma la ko digale. Keneen ki ci topp mooy Jaafar Ibnu Muhammad, di ku siiw. Nee na dama gis yenent bi ni ko jàngkat yi de bari nañ lool te dañoo wuute ci seeni jàngin. Mu ni ko kon nag maa ngi lay digal ci qiraa Abi Amrin ibn Ala, Di ku yéeme. Naafi, ñun waa Sénégal xam nañ ko, ndax riwaaya bi ñuy jàng ci moom la bàyyi ko. Naafi, foo ko mos a fekk ci aw nit muy jàngale, xetu miski gi day gilli, ndax dafa gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tifli ci gémmiñam. Moo tax imam Shaatibi ba mu koy tudd dafa wax ni: wa amma karimu sirri fi tiibi Naafi, fa daaka alladi ixtaara almadinata mandila. Yooyu soo demee ci tafsirul Qurtubi ak téere imam Zahabi boobu, Siyarul A'laami Nubala, indi na ko. Alhaysamul Farisi nee na dama gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko: yow yaay Haysam mi nga xam ne da ngay taaral alquran ci sa baat bi. Ak ñu bare bari. Alkisaa yi, Yonent bi corrigé na ko ci xiraa, ci bi mu koy jàngale suratu Saafaat yi. Ñeneen ñi nga xam ne ay ulama u xadis lañ, ku mel ni Ibnu Shazan ba ci Buxaari, Abul Hasan an Naysaburi ak ñeneen ñu baree bari, Alxaafidul Haythami, imam Suyuti ak ñu baree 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 bari, ba ci buur yi, ba ci ay jigéen. Xëy na waxtu wi moom la ñuy ragal, moo tax ñu bañ koo détaillé, waaye aimma yooyu ñu baree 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 bari ñoo ci nettali seenu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni gis bi am jafe-jafe mooy gisub jàkk gi. Ñi nga xam ni ñoo ko weddi dañuy faral a wax ni loolu bu fekkee Yonent bi jóge na fi ba noppi, faatu ba ñu denc ko, ñu wëlbati ko du ko gis, kon dafay dàqonteeg li ko alxuraan waxoon ni innaka mayitun wa innahum mayituuna. Dafay dàqonteeg ba tey wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw xutila nqalabtum ala aqaabikum. Dafay dàqonteeg it ak nekk nitam. Qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan qul innama ana basharun mislukum. Waaye mu mel ni wax ju baree baree bari lañ ci indi ci ay, waaye ci ak ñàkk xam ak ñàkk dégg maanay alquran. Ndax ñi koy saxal waxuñu ni Yonent bi dafay génn ci bàmmeelam, bàmmeel ba vide, mu génn di wër ci àdduna bi, nit ñi di ko gis. Waaye ci kàttanu suñ borom gi nga xam ni ca la roccee woon ña nga xam ni ñooy yenentu ya keroog Isra wal Mi'raj, ñu dajeeg yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci masjidul Quds, mu jiite leen, te booba dee nañ wala faatu nañ ci ay at yu bare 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 bare. Wal kullu qad salla, booba jiite na leen. Foofa sax am na leneen lu fa xaw, ndax wal anbiyaau wa kullu al mursalina maan taallamu minhu aadaab al ibadaati. Keroog foofa la leen sàppewaat, jàngaleen leen teggi ni nga xam ne mooy teggi ni jaamu suñu borom. Mu mel ni ñi koy weddi ñépp, bi Ibnu Taymiya ñëwee ci la weddi googu tàmbali. Boo demee ci wat fatawa bi ci volume 10 bi, ci page bi nga xam ne mooy 406 jàpp 407, foofu fa la bind lu bare bari ci daj ji gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Ñi ñëwaat ginnaawam ñépp dañoo répété ay waxam, ba ci docteur Ahmed Lo mi nga xam ne moom lañ dëkkal, moom bind na ci lu bare bare bari ci taqdisul asxaas boobu, waaye li mu répété rek moom mooy waxi Ibnu Taymiya. Li ci gën a am solo tam wax ko mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ku ñuy gis gisub jàkk ginnaaw bi mu fi jógee, ndax bu loolu mënoon a nekk, nee na kon dinañ ko gis gisub jàkk mu régler problème yi nga xam ne saxaaba yi dugg nañ ci ba tojante ay bopp.
Te bu fekkee waxam jooju kon sax na, kon dafay dàqaale gisub gént gi, ndax yenent bi kenn gisu ko ci gént mu régler problème yooyu. Kon bu yàggee xadis bi ci boppam dafay dajji ko, bu yàggee al qudra ilahiya ci boppam dafay dajji ko, te mooy kàttanu suñu borom. Kon mu gis ni it ñoom ñu gis ni yenent bi bu waxee ni ku ma gis ci ay nelaw dinga ma gis gisub jàkk, ñu gis ni gis googu yowmal xiyaam la. Yowmal xiyaam ku ko gisoon ci ay nelaw danga ko gis gisub jàkk. Waaye Ibnul Athir moom moo leen njëkk a daj, di boroom xam-xam bu mag buñ xam ci taarix, waaye xam ko ci xadis. Boo demee ci an nihaaya fi garibil xadis wal athar, wax na ni gis googu yenent bi da cay jëfandikoo baatu bi yaqaza, te yaqaza moom foog naa ni jàngkat yi bu dee ñu ngi may dégg ci àdduna rek la mën a nekk, ndax yowmal xiyaam amul yi nelaw ak yooyu yëpp amu fa. Bis penc nit tal na fa leneen lu dul nelaw ak yeewu. Kon Ibnu Xajar tamit moom jaaraat foofu wax loolu, ba ci ñu baree bari ñu mujjee ñëw wax ni xadis bi zahir bi dafa leer, gisuñ fi lu jar ñu koy ta'wil yenn ta'wil yi, ndax zahir bi amul genn dara lu ci nekk. Imam Tabarani ñu baree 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 bari, waaye mu am xadis yoo xam ne sax da koy dajji, te xadisu Damra Ibnu Abi Sa'laba dafay dajji wax jooju yépp. Mu mel ni imam Alusi moom it boo demee ci Ruuxul Maani ci page 22 jàpp 36 da nga gis ni indi na fa wax ju gudd joo xam ne dafay dajji wax jooju ñu wax ci xadis bi. Ba ci imam Sha'rani moom it bi muy tarjamaal Shihabuddin al Balqini moom it indi na loo xam ne dafa dajji wax jooju. Ibnu Xajar al Haythami ci al Fatawa al Xadisiya, ba ci imam Ghazali téeréem bu am solo boobu nga xam ni damay wax ni ku nekk war na ko liir donte benn yoon ci sa dund, muy al Munxiz min ad Dalal. Téere su gàtt la, waaye téere bu baree baree njariñ la, ndax xulasa tajribaam la. Bam ca demee wax na ni ñi boroom xam-xam ñépp jaar na ci ñoom ba gëstu seen xam-xam yi, waaye mutasawif yi la gis ni, wala suufi yi la gis ni, ndax maa ngi jégalu, suufi ak mutasawif bokkuñu. Mutasawif mooy ku bëgg a doon ab suufi. Suufi yi nee na ñoom la gis ni seen xam-xam ya lu sell la, lu leer la. Nee na danañ ca dem ba nga xam ne dañuy gisanteeg malaaka yi, dañuy gisanteeg anbiyaa yi alayhimu salaam. Lu bare bari indi na ko ci. Al imaamul Qastalaani indi na ci luy dindi wax jooju. Hisham Ibnu Abdul Karim al Alusi ci boo demee ci al Muqida fi ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqada. Cheikh Omarul Fuuti mbër ma ci Rima Xizbu Rahim wax na ni weddi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ku koy def xamal ni àggagoo ci maqamatul arifin te amagoo ab fenk ci diiwaanu saalihin. Imam Suyuti bind ci téere bu am solo muy Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabii wal malak. Bu ko defee muhaddisuun yi ci boppam ñoom am nañ nuñ gisee xadis bi.
Waaw, kon mbokki jullit yi, xam naa ñu nekk dëgg ñu nodd ba julli ba nag, waaye bu noppee dañuy continuer incha allah, incha allah.
Mbokk yi, képp koo xam ne am na su'aal, am na laaj, mu bind ko indi ko, wala képp koo xam ne bëgg na lii sëriñ bi di waxtaanee, bëgg na ci def ay taxaliqaat tamit, mu ñëw ñu bind ko fii. Waaw, Ku ci bëgg a def ay commentaire wala ku am looy laaj, mën ngaa ñëw fii bind ko. Bismillah.
Mel ni dama indi ndox sa ginnaaw, baax na, baax na.
Asalaamaaleykum min jadid. Kon bismillah, ñu bàyyi ak sëñ Maodo mu continuer ak ñun ci thème bu am solo bi mu nekkoon. Mbokk yi, fu waay toll rek mu teewlu. Bismillah, sëñ Maodo.
Bismillah. Kon mu mel ni fi ñu tolloon mooy ci jéem a indi ab dëppale ak méngale ci diggante ñi nga xam ni weddi nañ gis yenent bi ak ñi nga xam ni saxal nañ ko. Mu mel ni ñi ngi tolloon ci bëgg a xool xadis bi ci boppam wala xadis yi, baat yi nga xam ne rot nañ ci. Bu ñu delloo ci baat yi, xadis bi dafa rot ci ay baat yu bare bare bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku ma gis ci gént dinga ma gis ci gisub jàkk, ndax seytaane laa yataxayyalu bi, mënuma imaginer. Am beneen xadis boo xam dafa wax ni laa yataraa bi, mooy mënta tàppe ci sama image jël ko. Laa yatakawwanu nii, mooy mënuma formé wu. Laa yatamassalu bi, mooy mënuma représenté fenn. Laa yatasawwaru bi, mënta jël sama image. Laa yanbaghi li seytaani an yashtabiha bi, yellul ci seytaane muy nuru nurulu sama jëmm. Laa yanbaghi li seytaani an yatamathala fi suurati, yellul ci seytaane ba tey muy représenté wu ci sama image. Kon loolu boo xoolee ci xadis bi danga mën a xam ni yenent bi li mu bëgg a wax lu leer la. Seytaane mënta am li nga xam ne moom la ñuy wax exclusivité bu image am. Waaye boo demee ci karamaat Cheikh Khadim, Cheikh Ahmad Misk dafa wax ni xadis bi ci boppam dañ ko war a xamlu ci zahiram, itlaaq ko, ndax amul lenn loo xam ni xel da koy bañ wala ab tuxal da koy bañ ba mu tax ñu war a tënk xadis bi di ko ta'wil ci ko jëmale feneen. Loolu boo demee ci karamaat Cheikh Khadim di nga gis mu indi ko. Xëy na ci biir ñi saxal gis gi ci seen bopp ni muy amee, xëy na am nañ ci ak wuute. Ku mel ni Ghazali ak Imaamul Alusi, ñoom dañoo saxal ni gis gi xaala barzaxiya lay doon, maanaam dafay nekk benn xaala boo xam ni xëy na bokkut ak ni ñu miin a gisee nit, xam ni diw diw mii la, fameem nii la, lii la sol, nii la mel, nangam ak nangam, waaye benn xaala barzaxiya la, wala muy nekk loo xam ni wujdaaniya la, wala mu nekk loo xam ni misaal lay doon. Ñoom ñu saxal loolu. Waaye Hisham ibnu Abdul Karim al Alusi ma ngi leen di wax ni soo demee ci téeréem boobu di al Muxida, mu ni Ghazali ak Imaamul Alusi suñu dundoon tey ba ci jamonoy télévision, danañu mën a misaal gis yenent bi gis bu leer a leer. Xëy na seen jamono li télévision amul woon moo tax, ndax télévision fi mu ne dafay jàpp image Serigne Saliou di la ko wan ba mel ni Serigne Saliou mi ngi fi tey di dund ci sa kanam, ci yére yi mu sol, ci wax ji muy wax, ba xataa bu noyyee sax mu mën a génn noyyi gi. Loolu kon xëy na li mu wax rek moom moo ci nekk. Ñi nga xam ni ay kummalul awliya lañ wax ni gis nañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bokk na ci Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani al Kilaani. Nee na bis dama toog julli tisbaar ba noppi, nee na yonent bi ñëw ci sama kanam, nee na ni ma: yaa bunayya lima laa tatakallam, yow sama doom lu tax doo wax ak nit ñi?
Jàngal leen, xamal leen. Mu ni ko: ah, man dey nit laa koo xam ne duma arab, te fii ma nekk muy Bagdad, ñi fi nekk ñépp ay boroom xam-xam lañ, ay boroom làmmiñ yu leer lañ. Nee na mu daal di nooy ni: ubbil sa gémmiñ. Ma ubbi, mu daal di ciy tifli juróom-ñaari yoon. Nee na fi ma toog rek nit ñi dañ daal di ma wër. Nee na xawma ku def communication bi, Yàlla dafa ilham ñépp ñu wër ma. Nee na ma daal di jàq nag ndax nit ñu bari ñi. Ne Seydina Ali alayhi salaam daal di taxaw ci sama kanam ni ma: sama doom, lu tax doo wax? Nee na ma daal di koy won sama tiitaange ak sama jafe-jafe. Nee na mu daal di ma ubbil sa gémmiñ, ma ubbi. Nee na mu daal di ciy tifli juróom-benn yoon. Nee na ma ni ko: lu tax doo ko tifli juróom-ñaari yoon? Mu ni ko: adaban maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tegginoonte ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhiddin Ibnu Arabi nee na gis naa yenent yépp ak mboolem anbiyaaw yi. Nee na gisu bët, waaye ma dund ak ñoom, dund ci yenent yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim, Muusa, Isa, Huud, ñoom ñépp nee na gis naa leen ànd ak ñoom. Daan na wax ni wéral naa ci yenent bi ay xadiis yu bare bari yoo xam ni boroom xam-xam yi yépp dañ ne xadiis yi xadiis yu daif la. Nee na yu ci bari wérlu naa ko, yenn yu ci bare bare bari ma téye ko ba nga xam ni sama diggante ak xadiis yooyu chàkk doxatu ci. Loolu boo demee ci Lawaaxiqul Anwaar al Qudsiya da nga ko ci fekk, ba ci borom Nafaxatul Miskiya ci page 99 indi na ko. Abul Abbas Cheikh Ahmadu Tijaani di sët yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bis mu laaj ko ni ko: man de dama lay laaj ndax yaay sama maam, li ñuy wax sama maam nga lu wér la? Mu ni ko: waaw, anta waladi xaqan, yow sama doom dëggantaan nga. Ni ko: nasabuka ila alxasan ibni Ali saxiixun, askanoo gi nga askanoo ci Xasan doomu Ali lu wér a wér la. Al imam Shaarani, kuy gëstu tasawuf dégg nga turam. Boo demee ci téereem boobu nga xam ni ca la nettali ay jarooreem, nee na suñu borom bokk na ci xéewal yi ma defal, nee na jege gi ma jege yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lem gi may lem, taxañ gi may taxañ distance bi dox sama diggante ak moom saa su nekk, ba ci Misra lay toog daal di tàllal sama loxo teg ko ci barabam bu tedd ba. Nee na ci waxtu yu baree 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 bari, te booba maa ngi fii ci Misra toog. Nee na damay wax ak moom ni may waxee nit ki nga xam ne damay toog di waxtaan ak moom. Te nee na wa hada al amr la yudraku illa dawqan, nee na ku ko mosul mënoo xam loolu nu mu demee. Cheikh Ahmadou Rafahi moom la Sëñ Fàllu tudde Cheikh Ahmadou Rafahi mi bi mu ajee Màkka ci atum 5555. Xisa bi xisa bu siiw la, ñu baree bari nettali nañ ko ndax ñu bari ñoo ko fekkee. Daanaka bariwul téere booy dem buy wax ci gis Yonent bi te doo fekk mu nettali xisa bi, ndax mutawaatir la, aj la ñépp a ko fekke. Cheikh Ahmad Rafahi nee na bi mu yegsee Madinatul Munawwara, nee na jub xabru bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñépp a ngi wër xabru bi, ay junni junni nit. Nee na ma ni ko: assalaamu alayka ya jaddi, nuyu ko ni ko jàmm Yàlla nekk ci yow, yow sama maam. Nee na mu ni ma: wa alayka salaam ya ibni. Nee na samia dalika kulla man fi lmasjidi, ñi nekkoon ci jàkk ji ñépp a dégg baatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni may faye. Nee na ma tàmbali sama yaram wi di soppiku. Nee na ma daal di sukk samay bëti oom, Bëgg a sukk, nee na mënuma sukk, ma jóg taxawaat daanu. Nee na ma jooy binni, daal di wax bayit yi: fi xaalati lbu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu l arda wa hiya naibati, fa hadihi dawlatu l ashbaahi qad xadarat, fandub yaminaka kay taxada biha shafati. Yow de sang bi, bi ma la soree, sama ruu rek laa daan yebal muy barkeelu ci sa jëmm ju tedd ji, waaye maa ngi nii, yaa ngi nii tey, terale ma génne sa loxo bu tedd bi sama tuñ yi barkeelu ci. Nee na ña fa teewoon ñépp gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na muy génnee loxoom bu tedd ba ca xabru ba, ba ma teg ko ci sama tuñ yi barkeelu ci. Cheikh Ibrahim al Matbuli nee na da daan gis Yonent bi lu baree bari ci gént. Nee na bu xëyee di ko nettali baay ay yaayam, yaayam naan ko: hee bàyyi li ngay wax, innama rajulu man yattamiu bihi fi lyaqaza. Góor dëgg daal mooy kiy dajeeg moom ci lu dul ay nelaw. Gis nga, jigéen dafa am solo. Nee na bis mu gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñaanaat loolu nag, waaye ba mu demee ba gis ko ci lu dul ay nelaw, ci la taxaw nag fëgg dënam ni: al aana qad shara'tu fi maqaami rujula. Léegi nag yegg naa ci bërëb yi nga xam ne moom mooy bërëbu góor Yàlla dëgg. Daan na wax ni ñun juróom lañ ñoo xam ni amuñu sëriñ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu sëriñ. Tuddoon na ci Aljaidi, Cheikh Abu Madian, Cheikh Abdul Qadir Alqanawi, sa Abu Saoud Ibnu Abil Ashair ak Abul Hasan Achazali. Abul Hasan Achazali, boo liiree téere bi nga xam ne moom mooy Qadiyatu Tasawuf, madrasatu Chazaliya, da nga gis lu bari lu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ci lu ay nelaw. Ba ci xarbul mansuura boobu, Yonent bi moo ko feeñu won ko ni jullit ñi ñoom ñooy gañe ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi, français yi. Abul Abbas al Mursi dikku yéeme, moom nee na bu Yonent bi nëbbu woon ci moom benn saa, nee na dootul jàppe boppam ci jullit ñi ngir bari gum bari lu mu daal gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis benn waaye fekk na ko mu toog, mu ni ko: nuyu ma ci sa loxo bi nga saafonte ak man. Mu ni ko: sama loxo bi du ma ci saafonte ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si Alil Xawaas daan na wax ni nit ki du àgg ci maqaamam irfaan lu dul ni day dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Boo demee ci Lawaaxul Anwaar ak même Nafaxatul Miski di nga ko fekk miskiya. Cheikh Mouhamad Nabahaan dikku yéeme yéeme, bokkut ak Yusuf Ibnu Ismail an Nabahaani mi ngeen xam. Cheikh Mouhamad Nabahaan mi ngi nekkoon Syrie, bu yàggul Daesh ñoom toj nañ barabam. Yàlla nañ Yàlla musal ci seen jëf ju ñaaw jooju ñu def. Nee na daan naa toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na du ma bëgg a tàqalikoog moom, man it wala moom it du bëgg a tàqalikoog man. Nee na day mujj di ànd ak man di dox ci mbedd yi, di ma xamal lu nekk. Saa yu ma bëggee tàqalikoog moom du ma ko man. Nee na ba day mujj jébbal ma ci alxadratul ilahiya. Alxaaji Ibrahim Ñas, Yàlla na ko Yàlla dolli tawfeex, wax na ni gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan ci ay bayit yoo xam ni dañ ko indiwul fii, waaye soo demee ci rexlaam bi wax na ni gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan. Waaye mu mel ni ci gëstu bi ñu doon def, bari na ñu ci gis ñu wax seen digganteeg Yonent bi, waaye kenn melu ci ni Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanillahi taala albaaxil xadim ci digganteem ak Yonent bi. Loolu Feeñ na lu bare bari ci ay jamonoom, ci ay mawaqif yoo xam ne bindkat yi nett nañ ko. Li ci njëkk rek te nga xam duñ mën a wax ni moo jiitu, waaye moom lañ gis ni ci lañ njëkk a nettali digganteem ak Yonent bi, te mooy ci Mbàkke Kajoor dafa wax ni shaafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi tuñtu na ma, mooy wax na ay tuñam sama nopp. Lu mu la wax mu ne rabbi asxaabaka bil himmati, yaral sa ñi nga àndal ci li nga xam ne moom mooy yitte. Loolu ginnaaw ba it ba mu ko waxee loolu, Yonent bi moo ñëwaat ni ko fasda fasda da ko Yàlla waxoon. Boo demee ci Mulayyinu Sudur bay di gudd ya tàmbalee wa min ajaib ibni Abdillahi ba yegg ci fasda tabshirahu xadimahu bi fasda. Waaye yemu ca, Yonent bi da ko bindaat lettre boo xam ne mbindum Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba musloo ci seytaane, julli ci Yonent bi, ma nga naan ko yaa Ahmada uusika bi mutaalaati alkutubi allati qaadaha allahu taala ilayka li allaa yadia al ilmu alladi qaruba inqiraadu ahlihi, ba na lettre ba yegge. Waaye gis gi nga ko gis fii ci Daaru Xudoos ci i'tikaafam bi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na boobu ñi ngi gis Yonent bi waaye mënu cee àgg, ci ama ay sasin wala ama bay sasin, werante la. Sëñ Basiiru ni mu ko nettalee nee na Sëñ Tuubaa moo ko nettali Sëñ Amsatu Jaxate, Sëñ Amsatu nettali ko, nga xam ne min warai xijaabin raqiqin shafaaf la ko gisee, nga xam ne gis na image Yonent bi waaye mënu cee àgg, dina wax ak moom waaye mënu koo laal. Waaye ci foofu ci lañu signé contrat géej gi ba Sëñ Tuubaa Yonent bi xamal ni ko fii nga nekk muy Tuubaa, dangaa ñaanoon sa borom mu aaral la ko ba dara du fi wàcc, kon nag da ngay génn. Keroog bi mu génnee dem Mbàkke Baari, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa ñëw àjjuma ci guddi, nee na fanaan ak man. Taxassantu ashiyata yowma aljumaati xiina azamtu ala almasiri yowma sabti maahum, koy àndal mu ni maahum ay maa ahli badrin, nee na ahli badrin laa war a àndal. Waaye nee na Yonent bi lu mu fa doon mu ni wut mu ni baada an xassanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa azina li fi lmasiri wa xaalamshi laa taxzar dara laa taxsha dara. Foofa ca la ko sange jox ko feu vert nag ni ko demal nga tukki. Boo demee ci Irwa di nga ko ci fekk, wala tarjumaanu xasida gi tàmbalee xamitu man yaasimuni min ad-darar. Bi muy demit Yonent bi dafa daal di ànd ak moom, sange na ko ba noppi waaye dafa ànd ak moom. Ala allazi rafaqani fi sayri salaatu baaqin li yajudu mayri rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabahu fi lbaxri wa asxaabuhu fi lbaxri xiina aduuru. Nee na li may dem yépp moom laa àndal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saxaabaam yi. Fi ñu ko mës a yóbbu ci diiru tukki boobu dana gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu prévenir ko ni ko nattu sàngam dana ñëw, bu nattu ba waree jeexit dana ko wax ni ko nattu ba dana jeex ci waxtu sàngam. Loolu ci Jazaaw Shakur wax na bi muy nettali Ndakaaru bañ ko dugalee foofa, Sëñ Musaa Ka woyaat ko, nee na keroog gis na fa rasulullahi ak yu bare bari. Waaye Sëriñ Tuubaa Yàlla moo ko defal tawféex bala daan xew ci saxaaba ya di xew ci moom. Xatta ka annani maa al ali wal ashaabi bil qalbi wal jismi madaxtu rasulallahi xatta ka annani maa al ali wal ashaabi bil qalbi wal jismi. Moo tax sunu borom dafa tawféexaloon saxaaba yi, gërëm leen Ci keroog ban jaayante ca ran garab ga, keroog sulhul Xudaybiya, suñ Borom wàcce Alquran ni laqad radiyallahu anil muminina, kan mu ni is yubayi'unaka taxta shajara, gërëm naa leen keroog ba ñuy jaayanteeg yow ca ron garab ga. Sëñ Tuubaa gis na loolu, xam na ko, faaw mu am gërëm loolu, ndax moom lu mu xam sëñ bi yitteem fi mu toll mooy lu nekk dugg ci noppam rek faaw dana ko am. Ci la defee yitte ba keroog ci lambar na mu am tawféex yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ca ran garab ga mu jaayante ak moom. Baayaatuhu fi lbaxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawli lfajara. Jaayante naag moom fan mu ni ci géej ga ca ran garab ga, te booba géej ga mi ngi duusu, waaye li ñu wër yépp ay kàccoor la. Bayit bi da ko yeesal bi mu demee Mauritanie, amaat fa tawféex ju mel noonu, Yonent bi toogaat ci ran garab mu jaayante waat ak moom, mu ni baayaatuhu fi lbarri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli lbarara. Jaayante naa ak moom ci jéeri ji bile yoon ci ran garab ga, te boobu jéeri jaa ngi teey, waaye ñi ma wër ñëpp ay ñu baax lañ. Moo tax mu daan wax Mauritanie ardul abraar, suuf gaa ñu baax ñi. Yamu ca, waaye da daan dajeeg Yonent bi mu koy talxiin. Talxiin te mooy di ko jox dara, dara ju muy jàng di ko sax. Loolu bokk na ci awraad yi nga xam ne mooy ñetti wirdi yi, ñetti wirdi yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa am na tawféexi di jëfandikoo ñetti wird, muy tijaaniya ak chazaliya ak qaadiriya, ba suñ Borom defaraat ko yeneen ñetti wird. Ñetti wird nga xam ni wird yi bi muy wàcc mooy digg bi da koo defaat muy ñett, muy kaamil, xafiif ak li nga xam ne moom mooy xaatim bi. Moo tax kon loolu bari na ci Sarsara ci ama shahidna bi karam 1322. Soo demee da ngay gis ni am na ci lu bare bare bari yoo xam dañ koy tënk. Waaye Sëriñ Tuubaa amoon na tawféexu Yonent bi di ko ziyaar si jamono bu ne mu koy ziyaar si. Gis ngeen 15 fan yi nga xam ni def na ko ak moom ci njaareem, ba Sëriñ Tuubaa wax ni yaqiini ila aljannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmadu. Waaye nag suñ Borom da ko mujj tawféexal, mu am tawféexi dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk ak moom. Naajeytuhu wa ajaabani billazi qad sirtu lil muxtaari kal jaarayni. Mujj naa mel ni Yonent bi comme ñaari saxaabaam ya, Seydina Omar ak Seydina Abubakar, nañu dëkkee ak moom, mujj naa ko mel ni ci ñoom. Muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari baana jiwaariya imaama shakirin wali siwaaya zabba ayna alxaasirin. Gis nga li muy dëkk dëkk ak Yonent bi, ñoom ñaar ñu boolu ko benn dëkk. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi dama bëgg bëgg ba nga xam ni su ma jëmee sama xalima di ko tagg, damay ñooxoo ñooxu ba nga xam ni kenn dootul xamati nuñ koy misaale. Matee madaxtu rasulallahi sayyidana Muhammadan man bihi sheytaanu xad xaraja danaa ilayya dunuwan qad asurru bihi bi fadli man bihi lbaxrayni qad maraja. Ñi jàng naxu xam nañ ni bu nu woon danaa rek doy na, waaye dunu woon mafulul mutlaq ja, danaa ilayya dunuwan qad asurru bihi. Te gis nga jege googu li koy firndeel, Sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettali na ci boo demee ci Irwa ci bis ci Mayomba, Sëñ Tuubaa nee na damaa dem foo xam ni ndawal amu fa te war na maa jëfandiku. Nee na mu jël potu sardine yi nga xam ne mooy def jën yi, nee na jëfandiku ci. Nee na bi ma ci jëfandikoo, ginnaaw ba mu wut saabu ak suuf jéem cee raxas samay loxo ba mu set wecc. Nee na bi ma jëlee xalima gi ni cas commencé bind, ci laa dégg kàddu ga di bàyyikoo ci Alxadratu rabbil bariyati di ma wax naan wa minhum allazina yuzuuna nabi, am na ci ñoo xam ne dañuy lor yenent bi. Nee na bis booba ca laa bàyyee jëfandikoo lu jëm ca loola, ma boole ko ci ma jaayante. Tagg na yenent bi ba yenent bi jël tàndarma ju tooy xëpp jox ko, rutaban janiyan, mu tàllal loxoom muy tàndarma ju tooy xëpp. Loolu boo demee ci ataaba lil ma marra kal awtaani da nga ko fekk ci biir kii bi, sëñ Basiru sax indi na ko ci Minan. Waaye mag ñi dañ ko daa jokkaloo nuyoo ci yenent bi. Xisab si Ahmadu ibn Badda ci Irwaaw Nadim wane ci na ci lu bari, ndax moom kilifa Tijaan la woon, dund lu yàgg mënta gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis mu ni sëñ Tuubaa dama bëgg nga nuyul ma yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi delloosil ma fay gi, nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane. Sëñ Tuubaa ni dënn ba mu yàgg mu daal ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na la, Cheikh Ahmad Tidiane tamit fay na la. Cheikh Ahmad ibn Badda da cee jële aal bi ming ba noonu la faatoo. Waaye gis nga taalibeem bu yéeme boobu daan jàng xaside yi muy Buuna ibnu Talib al Karagi al Gannaari, keroog bi mu faatoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jox sëñ Tuubaa càngaay bi, sëñ Tuubaa jox ko ñu sànge ko ko. Ci boo demee ci téere Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana muy al Minaxul Miskiya di nga ko fekk. Waaye Cheikh Ahmad Misk dafay wax karaama yi sëñ Tuubaa ba mu yàgg muy sëñ Tuubaa karaama gi gën a yéeme ci moom lépp boo ko dajalee mooy shiddatu imtizaaji ruuxihi bi ruuxi sallallahu alayhi wa sallam, ruuwam ni mu jaxasoo ruu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu firnde ju bari la ci indi. Bis ci cëyeen lañu nekk di jàng Jazbul Xulub ba àgg ci minha tawassulu tuyur bihi lahu ishtaka ba'ir wan fajara al maau namir min yadi zi takarrumi. Muy nettali ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xare ba ndox manqué, muy jël ay loxoom di ko tàllal ndox mi di ci balle. Taalibe yi dañuy kuréel di jàng xasida gi ba yegsi foofu, sëñ Tuubaa ndox mi commencé di ball ci ndox ci yaram bi, ci loxo yi. Sëriñ bi tàmbali di ko nëbb ndax taalibe yi dañoo dawoon ñëw di ci barkeelu. Ba demee ci alfatawa al xadisiya, Cheikh Ahmadu ibnu Ismu nettali na ni sëñ Tuubaa ci gàdd gi foofu ci gànnaar bis am na ay shérif yu ko fa mas a fekk ni ko ñun de xisa boobu dañ koo dégg waaye xamuñu dëgg-dëgg nu mu demee, dañoo bëggoon nga leeral ñu ko ndax daal ndox nu mën a génne ci loxo yi yenn tubeeg yooyu xam nañ ko, weddi wuñ ko, waaye justification méthodique ni ko sëñ Moussa di waxe, dañoo bëgg a gën a am yaqin. Awalam tuumin balee walakin liyatma'inna qalbi. Sëñ Tuubaa di leen waxal di leen nettali siira bi ba mu yàgg di rëdd ay loxoom ni muy waxee nii rek ndox mi commencé di ball na mu doon balle ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ruuwam ak ruuwu sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo gu ñu jaxasoo. Kon nag lii lépp su amee ay kummalul awliya def ko, sëriñ bi alayhi akbar ridwanullahi taala albaaxil xadim def ko te ñu xam ko. Kon nag ñun war nañoo xam ni suñu cër mooy yegg fa kummal yooyu yeggoon. Loolu mooy sagal sëriñ bi. Ñu jàpp ni gis yonent bi ba tey mën naa nekk, waaye Ibnul Xaaj boo demee ci madaxal dafa wax ni bunt bu sew a sew a sew bu xata-xat la. Mu ne qalla man yaqa'u lahu dalika min al akabir, ba ci ponkal yi sax du caagi ne kum neex nga gis yonent bi, bunt bu xat la. Waaye nag Li muy xat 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 xat, buñ ko tëjoon ba mu sew ba mel ni bën bën puso it, yow war ngaa mën a am yitte yi jéem cee tàbbi dugg ci. Bokk na ci la ciy dimbali mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggu tar, waaye di ko màggal. Foo toll suñ ko tuddee nga màggal ko, lenn luñ ni moo tax nga ni moo tax, waaye bañ koo def mbindeef kese. Am na ci ñu ko gëm ñoo xam ne buñ nee moo tax ñu bind ko, ñu bind ñu weddi loolu. Lawlaahu lam yaxluqil mawla al xaliqaati la Sëñ Tuubaa wax. Bu du woon ak moom Yàlla du bind benn mbindeef. Kon màggal ko amul fu mu yam. Busayri nee na wansib ilayhi ma shita min karami, loo xalaat ci tedd nga waxal, neel moo ko def. Buñ nee la Muhammad moo naawee fii sax def nii, neel mooma. Luñ la wax ci tedd nga neel mooma, bul ni Yàlla la rek. Loolu mooy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dëggu nag ci li nga xam ne mooy ak dogu ak yitte. Yitte ci la sëriñ bi doon woote. Képp ku ko am, la Cheikh Ibra doon wax ni yitte mooy yett bunt. Bunt lu mu tëju tëju, yitte moo koy yett. Waaye nag gënal ko ci lépp. Yonent bi na nga ko gënal ci lépp, sa wayjur, sa oto, sa soxna, say doom, sa lépp, na ko saxaaba ya defe woon, nga xam ni moo leen gënaloon lépp, dara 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 dara. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Te leer na da koo jëfe. Kon da ngay far yooyu yëpp ñu effacé wu ba nga xam ni boo xoolee xam ni muy doom, muy soxna, muy ñëpp, da ngay ànd ak ñoom ngir Yàlla, waaye bëgg moom Yonent bi rek nga ko moomale. Li ñuy wax bëgg du as ndaw, du ab xarit, du ab soppe, du dara. Da ngay ànd ak ñoom te Yàlla tax nga kóllëre, waaye jëmmi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga koy jagleel mu jeex. Waaye jub xocc nag, di jëfandikoo sharia zahir ak baatin, doo jeng ci dara. Sa sharia du yàq sa xaqiqa, sa xaqiqa yi du yàq it li nga xam ne mooy sa sharia. Waaye du jege ñi ko bëgg di ko waxtaane. Foo dégg kuy waxtaane Yonent bi te waxtaan wa du dëgg ci moom, waxuma ku koy théâtre de, waaye kuy waxtaane Yonent bi te waxtaan wa di dëgg, nga déglu ko. Téere siire yi nga xam ne ñooy siire yi gën a wér ci siire yi, ndax téere siire yi fi mu ne dafa bari, waaye siire yi nga xam ne mu xaqiqu ni ñoom ñoo ko bind, téere yu mat di déglu la, téere yu mat di jàng la. Waaye bari looy ziyaare Yonent bi, bari looy ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boo ko manee fa mu tëdd, boo ko mënul foo nekk mën nga koo ziyaare. Yazuruka minni xaysuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi bil busharati za tayi. Fu ma ne rek maa ngi lay ziyaare. Jàng lii jagleel ko ko, salaatu ala nabi yi nga jagleel ko ko, jëf ju baax nga jagleel ko ko, lépp toog fi nga toog am yéene, am pas-pasu ziyaare ko foo toll. Waaye saa su nekk it ngay jëfe li nga xam ne moom mooy sunnaam, li nga xam ba xataa naan sax, boo jëlee ab kaas bëgg a naan, ñun la Yonent bi kat bu daan naan ñetti guux la daan def, nga fas yéene def ñetti guux. Bu daan naan day toog, nga fas yéene toog. Fajar la daa yeewu, nga fas yéene loolu. Lépp loo xam ni daka daa def, nga fas yéene di ko ca roy. Waaye nag foo toll di saxoo njàpp, foo toll di saxoo njàpp, rawatina nag booy nelaw. Waaye bi ci topp nag te gën cee am solo mooy bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siixa yi bari na, bu la neexee mën ngaa jël salaatu yu bari, waaye li gën ca salaatu ya Mooy fexe ba am salaatu boo xam ne da nga koo am ci ku wér, mu jële ko ci ku wér, mu jox la ko, nga ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dimbali nañu ci salaatu boo xam ni dafa wax ni ku bëgg a gis yonent bi na koy def guddik àjjuma ginnaaw gee. Buy tëdd da wax ni: allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiya wa azamati samadaniya wa satwati uluhiya wa izzati aljabarutiya wa qadimi alfardaniya wa qudrati alazaliya an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa an turiyani wajha nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu bi rot na fu bari ci téere sëriñ bi. Waaye nag li gën ci salaatu yi mel noonu, bala ko nit ki di tàmbali, mu bañ a jékki-jékki rek mel ni ku mel ni man jël salaatu yooyu. Li ci amoon solo mooy nga fexe ba taqwiya sa ruuxaaniya, dëgëral sa ruuxaaniya, mooy tàmm laab, tàmm julli ci yonent bi, tàmm fréquenté gaañu baax ñi, ba dem ba wóolu sa bopp ci bare bare, bari looy jàng xasida, bari looy julli ci yonent bi, bari looy jaamu Yàlla, ba dem ba am benn préparation. Loolu moom moo ci gën. Xëy na ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu tey, xam ne ni yooyu yëpp ay laabiire la, waaye taxul nit ki gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax coobare suñu borom la. Nit mën naa def yooyu yëpp te du ko gis. Kon Yàlla nañu Yàlla tawféexal ba ñun ñëpp ñu gis ko gisub jàkk, gis boo xam ni dañuy jariñ te duñu lor, bila adan wala idan wala balan, ci barki Cheikh Xadim alayhi akbar ridwanullahi taala albaaxil xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.